Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës yéenekaay. L'As Quotidien la ñu koy doore, mi xëy di wax ci rapport IT, mu ne 380 milliards de francs CFA moom nag mooy li nga xam te am nañ ko ci ay recettes ci lu jëm ci wàllum mine. Loolee mu ngi ci sunuy biiri kees, nu ne ko L'As Quotidien daal di xam ne. Journal bi tamit ne ñu nag am na 5 milliards yoo xamante ni dañu ko yëkkati jagleel ko ndàmpaay ñi nga xam te ñoom ñoo loru woon ci manifestation yi fi am, te lu ni mel jur na coow, ndax na nga xam te noonu la ñu ko séddale dafa mel ni nag jaarul yoon. Noonu la ko journal bi di L'As Quotidien daal di xam ne. Vox Populi nañu nag secteur extractif lu jëm ci wàllu mine daal, revenu yi nga xam te am nañ ko ci at mi toll na ci 380 milliards de francs CFA ci atum 2023. Noonu lu ko rapport boobu iti daal di xam ne, yëral Vox Populi. Waaye itam ci biir journal bi ba léegi, Amadou Ba bu Pastef di ci xam ne rek ne lu ñeel këruk état bi nga xam te ni moom la ñu war a jagleel njiital Assemblée nationale te ñu daal di ko bazardé ci lu toll ko 300 millions de francs CFA, te njëgu kër googee daanaka toll na ci 3 milliards. Mu ne nag nguurug Sénégal dana jëlaatuk moomeelam, l'État reprendra ses droits. Noonee la ko Amadou Ba Pastef daal di xam ne. L'Indépendant yéeni kay dikkaan na ci wàllum secteur extractif boobu lay ak rapport boobu iti 2023, mu ne 380,03 milliards de francs CFA ne loolee mooy li nga xam te am nañ ko ci wàllu woowee. Walf Fadjri quotidien moom xeeb ko la def nag, mu ne revenu généré par le secteur extractif, splendeur et misère de nos mines. Ñi nga xam te nag ñooy yëngatu ci wàllu mine ci réewum Sénégal, daanaka ñoom ci misère la ñu nekk jamono ji le, ndax nag luy tolloog 380,03 milliards de francs CFA loolee képp la ñu am ci atum 2023 bi, te lu ni mel daanaka bëriwut. Sud Quotidien nag moom xëy na def rétrospective 2024, le basculement, daal di wax la nga xam te jot na fi xew ci atum 2023, deltuwaat gannaaw bu yàgg. Mu ne nag de la prison au palais de la République, le parcours atypique de Diomaye Faye, fa nga xam te ni fa la bàyyi ko du ca ndugg seen daal di dem ca palais ba. Lu ni mel nag daanaka guléet la ci biir réewum Sénégal. Sud Quotidien xëy na def ci jàngat lu jëm ci wàllum réforme éducative. Le COSYDEP moom it liste ses attentes en 2025, la nga xam te ñu ngi koy xaarandiku ci wàllum njàng mi ak njàngale bi. COSYDEP wax nañ ko nag ci atum 2025 ba lañ ca bëgg di seen xembemteef. Waaye tamit lu ñeel wàllum calendrier universitaire bi, défi yi nga xam te moom mooy xaar nguur gi, rawatina nag ci wàllum indi afiya ci daara yu kawe yi. Noonu la ko journal bi xam ne attente de la maturité 3, une consécration qui place le Sénégal au sommet. Wàllum inondation yi ca Matam, immersion dans un tumulte de désagréments et d'attente. Ñi nga xam te ñoom ñoo di askanu Matam, la nga xam te ñu ngi koy xaarandiku ci nguurug Sénégal, wante yi tamit la ñu jot a dund ci ay jafe-jafe ci lu wàllum tàggat yaram. Mu ne nag la belle percée des arts martiaux et sport de combat, ñi nga xam te ni moo ñeer wàllum arts martiaux ak li nga xam te moo di sport de combat daal ci atum 2024, Sénégal am na ci ak xarañte lool, ndax nag ràññeeku nañ ci. Noonee la ko journal bi di Sud Quotidien xam ne ci rétrospective bi nga xam te ni def na ko. Le Quotidien yéeni kaay nañu rétro 2024 moom itamit fay dans le système. Ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugg na ci biir système bi moom nag, ndax nag daal dina jóge ndungu seen daal di dem ci palais de la République, ay jaar-jaaram. Le Quotidien yéeni kaay moom itamit dikkaat na ci ca na mu gën a yaatu. L'Observateur yéeni kaay nañu nag discours bu 31 décembre, ki nga xam te ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, baptême de feu bi moo war a nekk guléet mu daal di def discours 31 décembre gannaaw ba nga xam te ni fal nañ ko président ak léegi. Mu ne une prise de parole bi nga xam te nag waroon na mën a nekk affirmation wala nag mu doon faux pas dina nga xam te noonee lay doxale ci boppu réew mi jamono ji lee. Noonee la ko L'Observateur yéeni kaay daal di xam ne le chef de l'État doit trouver le juste ton pour capter l'attention du public et éviter la redondance 4 jours après la déclaration de politique générale de Sonko. Maanaam fexe daal ba wax kàddu goo xam te des na ko mën a déglu, waaye tamit moytandiko jaaraat ci kàddu yi nga xam te ni ilimaani jëruñ ji daal di woon na fay jaar ci ba muy def déclaration de politique générale ci 4 fan yi nga xam te moom la ñu génn. Noonee la ko journal bi di L'Observateur yéeni kaay xam ne. Waaye tamit mu ne lu ni mel daal daanaka opportunité rare la ngir nag daal di boolewaat askanu Sénégal, fexe ba lépp loo xam te am na fi ci ay jafe-jafe ñu joyanti ko. Noonu la ko journal bi xam ne. L'Exclusif yéeni kaay ne ñu nag situation injuste à Goa, brimade aux Sénégalais et faveur aux étrangers. Ki nga xam te moom moo di Guy Marius Sagna frappe moom nag fort sur le ministre Daouda Ngom. Wax na nag la nga xam te ni moom moo ci nekk gis-gisam, ndax nag jàppale ni kër googu nga xam te ni moom moo di GCO brimade ñi nga xam te ñoom ñoo di étranger yi, ñooñee la ñu gën a fullaal. Waaye nag ñi nga xam te ni ñoom ñoo di doomi sénégalais des nañ leen jox gëdd ci googule kër. Le Public yéeni kaay moom itamit xëy na def rétrospective 2024 et Macky quitta le pouvoir 12 ans après, 12 at gannaaw ba nga xamante ni moom jiitu réew bool Macky Sall egsi woon na ci bopp nguurug Sénégal, daal dina fay génn nag. Ki nga xam te ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko jële ci bopp ak nguur gi. Ana lan la fi jot a def, ay jaar-jaaram, loolu lépp journal bi dikkande ci Enquête quotidien nañu nag bradage foncier, maanaam salfaañe suuf ci biir réewum Sénégal, la police sauve ses terres. Ñi nga xam te ñoom ñaa di waa police nag jamono ci lee daal danañuy sauver seeni suuf soo xam te dañu ko bëggoon a faagaagal. Les Échos Yéenekaay ne ñu nag pour aller en pèlerinage à la Mecque, une dame escroque sa mère et sa cousine. Soxna soo xamante ni dafa bëggoon aji Màkka, moom nag moo daal di ndax ki nga xam te moo di yaayam ak cousine am. Association des impôts et domaines ñoom itamit daal dinañ leen di nax ci mbir moomu leen, daal di jël seeni koppar, ndax nag daal dina jël xaalis buy tolloo 13 million daal di ko yóbbu ca la nga xam te ni moo di compte bancaire boppam, te lu ni mel nag jubluwu ci dara lu dul nag daal di dem aji Màkka. Noonu la ko journal bi daal di xam ne. Scoop yéenekaay nañu vision Sénégal 2050, l'appel de Boubacar Seye à la diaspora pour soutenir le projet. Ki nga xam te ni moom moo di Boubacar Seye daal mu ngay sàkku ci waa diaspora bi nag ñoom ñu daal di dimbali li nga xam te ni moo di nguurug Sénégal, dugal seeni yoxo ci projet bi, bu ko defee mu mën a antu. En Relief quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum formation continue bu agent de l'État yi, lu tollook 187 ci ñoo xamante ne ni ci fonction publique la ñu nekk, ñoom nag la ñu daal di jël ngir daal di leen amalu ko tàggatu, gën a yokk seenu xerañte. Noonu la ko journal bi daal di xamle. Direct News moom itamit daal dinay xëy wax ci li nga xamante ni moo ñeel Amadou Ba mi nga xamante ni moom la ñu jàpp ni jamono ji nag moom mooy chef de l'opposition, gannaaw ba nga xamante ni daal dina wute ndaje ma amoon ca pencum ndaw réew mi di déclaration de politique générale boobu ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, ak la nga xamante ñu ngi ko koy waxal ni moom dafa bëgg a def jamono jële ab tournée nationale. Direct News nañu daal le chef de l'opposition refuse d'être l'otage de son entourage. Moom Amadou Ba bugg la topp li nga xamante ni moom moo nekk gis-gisu ñii di ay jegeñaaleem. Noonu la ko Direct News daal di xam ne. Les Témoins quotidien nañu nag lu ñeel wàllum champ politique Pastef 2024, une année épique et de gloire. 2024 nekk na at moo xam te daanaka nekkoon na ay jafe-jafe ci Pastef, waaye tamit at moo xam te ni ñoom jële nañ ci ndam lu yaatu yaatu. Yor Yor quotidien nañu Ousmane Sonko personnalité de l'année 2024, mooy ki nga xam te moom moo gën a ràññeeku ci atum 2024 bi, l'incarnation de la longue marche du projet vers le pouvoir. Ki nga xam te moom moo jëmal projet bi, jële ko nag ci dox bu yàgg yàgg ba fa nga xam te foofee la ñu agsee ci pouvoir bi. Ousmane Sonko moom moo di stratège bi nga xam te moo tax Pastef di gagné. Waaye tamit ki nga xam te moo di Sadikh Top daal dina ci indi ay seede, mu ne c'est un homme politique non obsédé par le pouvoir, nekkul nguur moom moo ko yëkkati moom ci jëmmi boppam Ousmane Sonko. Ki nga xam te moo di Bassirou Dieng ne Ousmane Sonko incontestablement l'homme de la décennie, mooy ki nga xam te moom moo gën a ràññeeku ci 10 at yi ñu génn. Marie Faye Sy Sanar Set moom mu ne Ousmane Sonko ou la force d'une conviction profonde. Docteur Ismaïla Diallo moom it indi na ay seede, mu ne le généreux homme de l'année 2024. Souleymane Ndiaye ne le charme de la conviction. Ki nga xam te moom moo di Assou Samb moom itamit ci ay seede, mu ne nag résistance révoltante mooy li nga xam te mooy firndeel ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko. Maps l'apprenti juriste moom itamit mu ne symbole de la résilience, de l'espoir. Ki nga xam te moom moo di Mati Sarr Niang mu ne nag kii di Ousmane Sonko c'est un leader incontesté. Aïssatou Foofu moom itamit ne c'est un homme d'une dimension exceptionnelle. Ki nga xam te moom moo di As Malick Diouf ci ay seede ba léegi mu ne Pastef Bordeaux, fierté de la diaspora sénégalaise. Kii di Ngagne Diop ne un leader anti système. Loolu lépp di ay kàddu seede yoo xam te ni Ousmane Sonko ay jegeñaaleem def nañ ko ci moom, te Yor Yor quotidien jàpp ni ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko daal mooy kilifa gi gën a ràññeeku ci atum 2024 gi ci biir langue politique gi ci Sénégal. Noonu la ko journal bi daal di xam ne. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dëgtal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.